Wallaay ndeysaan, Cheikh Bara mi de lu am solo lay wax lool. Wallaay ndeysaan, ndax moom Yàlla dafa am tawfeex jom ko may. Xam nga mbir mi du jéggi ne mën a téew rek, mën a wër-wëral. Gis nga, mën a téew rek, mën a wër-wëral, dafa am lu ko ëpp solo, mooy maanaam teel a leeral mujjantale yi na muy tëddee, wala boog nga teel a leeral la ngay jot ca mujjantale ta lay am bu dikkee neewaana bu bi wuuteeg loola. Ala kulli xaal lay am moom kenn ku ne xam ne Yàlla rek ku xam, waaye da nga yàgga teewe tëraliinu borom bi tabaraka wa taala, li ñuy tudde sunnatullahi fil kawnu ba tabarakàlla. Même bu fekkee mujjantal ga yi sax yëg seegut, waaye ni muy tàmbalee rek wala na muy doxee, boo ko teewloo da nga xam ne ci mujjantalam. Waaw, bu ko defee bu dee ci côté maanaam Pape Ndiaye, li muy wax ala kulli xaal mooy logique gu état bi, mooy logique gu Macky Sall. Macky Sall moom depuis 2014 ba jëmmi jamono musul dañ ala kulli xaal di gasal ay dëgg sërëx ak rëlal ay pexe, lalal ay pexe Sidna Ousmane. Waaye bu doonte nag la muy def méngoo nag la Yàlla di antul, kon da nga ne Sidna Ousmane kan déggati ko, ak kon da nga ne Sidna Ousmane kon déggati ko. Kon Macky moom mi ngi ci logique am, Sidna Ousmane it mi ngi ci logique am, askan wi ñu ngi ci seen logique. Li wér te wóor mooy laa waxoon mooy la fa daan am bu njëkk, nga xam ne yow ku la neexul politiquement nga laqatu ci ginnaaw yoon, rëq ndëgg, rëq ndigam, gasal ko ndëgg sa rëq ndigam. Loolu moo fi jeex définitivement, moo fi jeex définitivement, parce que defar nañ ko ci Karim Wade, def ko ci Khalifa Sall, kenn ku ci nekk ñu xañ la say droit ba mënatoo bokk ci élection, jël la ne la ratt ci kaso bi. Ci kàttanu Yàlla tawfiq xam moom Sidna Ousmane mucc na ci loolu moom. Waaw, Sidna Ousmane dossier bi du ceegi bu koy tax a tëdd ci kaso la. Xanaa nag élection bañ a am ci Sénégal, mais élection yi am ci Sénégal ñun Sidna Ousmane bokkut. Ah, ba bañ cee yegg, ah, ba bañ cee yegg, loolu jeex na fi, loolu jeex na fi définitivement.